Salaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen ñi topp seen YouTube bi tudd Diine 4 TV, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar. Ñu ñëw tey ci leçon bi ñu war a ànd, mu jëm ci wàllu nag ubbeeku ak bayre. Waaye anam gi tey du looy bind di ko sangoo wala looy naan wala looy diwoo, déedéet. Waaye ak naafile la goo xam ne am na doole, te ñenn ci ñi nga xam ne dañuy wut mbooloo, moo xam dañoo doon ay sëriñ wala leneen lu ñu doon, fonk nañ ko lool. Ñu wax la niñ koy defe, nga dégg ñaari rakka la, waaye rakka bu nekk aay bi nga ciy jàng 100 yoon nga koy jàng. Maanaam da ngay jàng Fatiha ba mu jeex, nga teg ci, boo demee ci surat numéro 3 ci aaya 9 ba, mooy rabbana innaka jamiu nnaasi li yawmin la rayba fihi inna Allaha la yuxlifu l miaad. Nga jàng ko 100 yoon, muy benn rakka. Ñaareelu rakka ba nga dem ci surat numéro 4, mooy surat Nisaay, te mooy ca aaya 86 ba, nga fekk fa allahu la ilaha illa huwa la yajma'annakum ila yawmi alqiyama la rayba fihi wa man asdaqu min Allahi hadisa. Moom tamit nga jàng ko 100 yoon, mu nekk ñaari rakka. Nga sëlmal, nga daal di def istixfaar, mooy astaxfirullah, nga jàng ko moom tamit 100 yoon nga koy jàng moom astaxfirullah. Nga def salaatu ala nabi gi 100 yoon moom tamit. Après nga teg ci salaatul fatixi 100 yoon moom tamit, mooy allahuma salli ala sayidina Muhammadin alfatixi lima uxliqa walxaatimi lima sabaxa annaasi alxaq bilxaq walhaadi ila siratika almustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaari alazim. Yooyu ngay boole, nga daal di koy def bu ci nekk ba mu jeex. Soo noppee nga jàng alam nasrah 7 yoon. Maam alam nasrah nga jàng ko 7 yoon. Lii daal boo ko defee luy tolloog 10 guddi, Yàlla suñ boroom mën na laa dimbali incha allahu taala ba li nga bëgg nga am ko ci wàllu bayre ak kaaraange. Jërëjëf, Yàlla na Yàlla def jàmm.